Di leen soññ nag ngeen gën a yokk taxawaay bi te xam ne élection yombul. Buñ élection ba ci suba ga daal, yéen war ngeen a mën a génn 18 heures, ngeen taal seen oto ñu civilé ci Touba, te xam ne Touba moom benn parti bu fi war a am mën a am 1 % te coalition Diomaye président bi amul, nekk fi amul. Kon war ngeen mën a góorgóorlu ba suuru élection yi, ginnaaw bu ngeen xëyee dem voté ji ba pare, ngeen bañ a jóg ci centre de vote yi comme ni ngeen ko defoon ci élection législative. Ndax élection législative yi, man bi ma xëyee def tour de centre, heure bu ma essayé dinaa fekk waa CPS ñu taxaw ci buntu centre yi ba nit ñu tafee bureau de vote yi ne résultat yi mi ngi nii, kenn jógoo fa woon. Taxawaay boobu ngeen amoon ci législative nag, présidentielle yi moo ko ëpp enjeu fuuf, ndax présidentielle yi affaire génération la. Ndax réew mi boo gisee ni ñu ko taylee tubaab yi, boo gisee lobby yi fi nekk nga xam ne mu di 15 nit jël suñu alal tëdd ci, war naa tax ku ci nekk nga xeex ba dee. Tey ji ana ñaata nit ngeen doon àndal tey ji ñu ngi ci yoon Nicaragua bi Amérique? Tey CPS boo ko xool day mel ne lu wéet. Am na seeni morom yoo doon àndal tey ji ñu ngi yoon Espagne bi, ñii fàtt nañ ci àll bi. Kon yéen a war a gën a góorgóorlu, taxaw, takk seen ndigg, bañ a nelawati, bañ a lekkati, bañ a naanati. Ngeen def ko ngir seen rakk yooyu, mais ngeen def ko ngir Bada Ndiaye mi ngeen xam ne tey jii bu heure bi amaan kenn du ko mën ci combat bi. Kon tey bu ñu defee bañ naan détenu politique yi nekk ci prison Rebeuss joxe nañ 3 millions, ñi nekk camp pénal joxe nañ 1 million, ñi nekk Mbour joxe nañ 100 000 francs, asama ñun ñi nekk ci biti, kon nan lañ war a taxawee? Kon projet bi ëpp na politique, li affaire génération la. Te ndax ndokk Yàlla ba ngeen ko xamee, ndokk Yàlla ba ngeen ko xamee. Du ma toog 2 fan 3 fan te jotuma appel bu jóge biir réew mi wala bitim réew di sant ak gërëm taxawaayu CPS département Mbacké. Vraiment Sénégal yëpp fier nañ ci yéen, mais ñun ñi nga xam ne ñoo ne seen kanam, ñun ñoo gën a fier ci yéen. Boo leen amoon beneen taxawaay di ngeen ñu gàcceel, ndax CPS bi gënoon a jafee taxawal mooy CPS département Mbacké, ndax kenn nangul woon sa morom yilif la. Kon musiba la woon ñu taxawal ko ngeen tëdd nelaw. Kon taxawaay bi ñu doon xaar ci yéen rek mooy taxawaay bi ngeen am. Du ma leen sant nag te demuñ le 25 février ci 18 heures. Bu baa lay xam ne li ngeen doon taxaw mate ngeen ko wala matewu leen ko. Ñàkk fay nag mënut a passé nga tabax sa kër ba mu rafet, nga nangu nit di ci dëkkewaat. Kon kër gi mooy palais, palais nag kenn waru faa dëkk 2024 ko du Bassirou Diomaye Faye. Di ñaanal Yàlla nag sëriñ président Ousmane Sonko mu sell mi, suñu borom may ko jàmm, may ko tawféex, suturaal ko. Te li waajooju doon wax, comme dëmm laa ko tuddee, xamul ma koy tuddee, ne day ñaan 100 at yi jigéen dootu jurati ku mel Ousmane Sonko. 100 at yi jigéen dootu jurati ko Ousmane Sonko, ku mel Ousmane Sonko ci mbaax laay wax man, ci mbaax, ci bëgg Sénégal, ci bëgg Sénégal ak ci ñeewante réew mi. Ndax kaso politicien yi moom lañ gën a ragal, mais moom fa mu nekk xalaatul boppam, mais Sénégal lay xalaat. Kon ku mel noonu ñun war nañ koo delloo njukkal, war nañ koo rendre hommage, te xam ne li ñuy def lépp réew mi tax ñuy def, mais moom moo tax ñuy def. Ndax ñun amuñ choix ci Bassirou Diomaye Faye, amuñ choix ci Abass Fall, amuñ choix ci Guy Marius Sagna. Ñun choix bi ñu am ci président Ousmane Sonko lañ ko porté. Choix boobu bu ne woon woote leen dallu taala ñaaw woowu, dallu taala ñaaw woowu la ñu woote 2024. Asamaa nag ba ñu ba mu jëlee koo xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy moom. Ndax ku xam histoire Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko, doo sikk sàkk ci Bassirou Diomaye, du ma ne sincérité bi am ci diggante ak Ousmane Sonko. Kon ñoom ñaar benn la. Mais daal ñun duñ Bassirou Diomaye encore une fois, duñ Abass Fall, duñ Birame Souleye Diop, duñ Guy Marius Sagna. Ñun Ousmane Sonko lañ. Fu ñu Ousmane Sonko jëmale foofu la ñu jëm, ndax xam nañ ne fa mu ñu jëmale bu sottee njariñam moo ciy gën a néewle, mais njariñal Sénégal moo ciy ëppale. Loolu moo tax ñu topp ko. Bu dee ab sëriñ am nañ ko, Sëriñ Tuubaa lañu yaakaar. Bu dee bàyyi am nañ ko, bu dee nday am nañ ko, mais xam nañ ne lim ñu woo njariñam moo ci gën a néewle, mooy kaa ñu defar Sénégal. Kaa ñu defar Sénégal nag, ku la cee woo da la jox dara, bu ëllëgee bu jotee réew mi jaay la it, bul mere sa bopp, ndax fekk ne jëndoon na la ba pare. Mais Ousmane Sonko bu fay dee am ñun ñoo ko war a fay, bu neexal de am ñun ñoo ko war a neexal. Ndax président de la république gi mu yóotu nee na salaire sax soxlawu ma ko ci, te maire Ziguinchor bee mu yor salaire sax soxlawu ko fa. Oto ya fa nekk moo ko jënd ci xaalis boobu yóbbu ko fa. Oto mbalit ya fa nekk ay nit ñoo ko jàppale mu yóbbu ko fa muy nettoyer mbalit mi. Salaire maire Ziguinchor soxlawu ko, gasoilam soxlawu ko. Kon kooku bu ne président de la su ma ko jotee du ma soxla yooyu, damay supprimer les fonds noirs, war nañ koo mën a gëm, ndax li mu yor ko su néew mi ngi koy doxalee noonu. Dañ naan kuy am di la boot, bu amee oto it dina la ci mën a dugal. Ousmane Sonko nag dig nañu loo xamante ni li mu yor ko su néew mi ngi ñuy wan ne nii laa ko mën a yore. Kon bu ñu diggee président de la République war nañ ko mën a gëm. Wuuteeg ñi nga xamante ni déjà ay milliardaires lañ te nekk guñ président de la république. Ndax candidat Benno Bokk Yaakaar Macky Sall dana ko du ma la jox dërëm, ndax li nga yor ci ay milliards xëjut ci banque Sénégal yi, génne ko nga campagne.